Benn kalaaf. Nga xëy xëy rek ñu fay leen ku nekk 20 millions. Ah boobu maa yéen a nekkoon xale yëpp xaalis ci làmb ji. Kalaaf boobu nan nga ko dundee woon?
Waaw, kalaaf boobu dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, parce que yombul nga nekk ci dara, nekk ci say mborom, ñu seppi la ci. Donc loolu maa ngi ciy gërëm Gaston Mbengue bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que tey ci jamono jooju noonu ñuy tëgg kalaaf yi, mun naa wax ne ñun ci làmb boobu ñun ñoo nekkoon xale yi ci gënoon xarañ. Ñu tànn ñuy wit ma wane ci sama bopp bu baax. Yàlla def kalaaf bi, ñëpp gis nañ ni mu demee, ñëpp gis nañ ni final bi maa ko waroon bëre. Peut-être sama dëggu at sama bañ ku ma yeb moo waral sax ñu xeex ma, bëriwu ma final bi. Mais final boobu man maa ko waroon bëre at Lac de Guiers. Mais sant Yàlla parce que ba ma ci bokkee, bokk ci li nga xam ne moo développé làmb. Tey mun naa wax ni tournoi boobu moo indi médiation bu bëri bii yëpp ci làmb, média beeg explosion bi ci làmb yëpp, ñi ci duggaat, ñi ci ñëwaat ci làmb yëpp, kalaaf boobu moo koy indi. Parce que boobu dañ nekkoon xale, gëm suñu bopp, am fula, am fayda, te duñu tricher entraînement, duñu tricher ci làmb. Lu ñu mën at lu ñu xam la ñuy ñëw doxee. Boole koog nag Gaston nekk promoteur bu mag, ñëw am organisation bu doy waar, ñoom Bekkaay Mbay ñëpp dugg ci, ñëpp jàpp ci. Donc affaire bi am réussite totale ba làmb def boom bi. Tey émission télé yu bëri ci foofu la juddoo. Tey ay yooyu noonu yëpp, ay émission Wal Fajri, ay TFM, ay Bantamba, yooyu yëpp ci kalaaf boobu la juddoo. Kon sant Yàlla bañ ci bokkee. Donc di wax alhamdulilahi rabbil alamin bañ bokkee ci ñi nga xam ne ñoo booster làmb pour mu jóg. Mais jamono ji ñu toll, làmb mi ngi dee, làmb yàqu na, làmb triste na, làmb jooy na, làmb sonn na.
Ñu des ci kalaaf bi ba léegi. Mu mel da ngaa daanoon. Man damaa jàppoon ni ñi man da nga leen a daan. Kiñ ci man ñëw daan la. Xam nga sàgg.
Waaw, kalaaf boobu dama combat yi ci gën a metti laa daan. Combat bi gënoon yomb sama combat yi ma ñàkk ko, parce que làmb reenu ñaam bi la quoi. Mooy li ma lay expliquer rek. Sama combat ak Bathie Seras défi la woon. Dafa amoon défi bu garaaw bu ci nekk, parce que Bathie Seras dafa daan Djily Mbaye bu Faas, muy sama xarit, daan Tafa Gueye numéro 2, muy sama xarit, war a bëreeg man. Donc loolu noonu laa yéen waale woon. Ba pare en plus ñëpp ñi ma nekkaloon at ñi ma doon entraîné gëmuñu woon ni dinaa daan Bathie. 99% wu stade ñi ñëwoon ñëpp gëmu woon ni dinaa daan Bathie Seras, à part sama waa koñ at ñi ma doon àndal ñoo gëmoon ni kii li nekk ci man nekkul sax ci Bathie Seras, parce que daaw ma ko wane. Ma ëppale ko ko fuuf, denc ko nag, nëbb ko ko, ma wan ko ko ci géew bi, Yàlla suturaal ma ci. Sama combat ak Boy Sey, lu tax mu metti woon, Boy Sey saison bi avant muy tëj daf maa daan. Saison bi ubbi, ñu bokk classe, bokk tournoi. Donc mun naa wax ne ba may daan at ba ñuy bërewaat matul 3 mois wala 4 mois lay mat. Donc dama neexle daan Moussa Dioum, daan Zos, daan Dolf ci benn année. Année bi ci topp fin de saison Boy, année bi ci topp fin de saison Boy Sey ñëw yàqal ma sama saison, daan ma. Saison bi ubbi, ñu bokk classe, bokk poule. Combat boobu moo ma gënoon ñor ci combat yëpp, parce que Boy Sey damaa toog 7 ans daanu ma, toog 7 ans kenn daanu ma. Sama morom yëpp ma daan leen, li ko dalee petit combat, trois, quatrième combat, troisième combat, deuxième combat, ba combat spécial, ba grand combat, nit daanu ma. Boy Sey ñëw daan ma, mooy mbër bi ma njëkk daan ci grand combat. Mu metti ma trop. Saison bi ubbi, donc voilà, saison bi ba mu ubbee, ñu tiré classe bi, ñu bokk poule. Ma ne man sama combat ak Boy Sey la. Ma jël combat boobu très au sérieux, di préparer Bathie Seras. Bathie moom xamoon naa ni day metti rek, mais dem maa ko mën quoi. Mais Boy Sey, parce que boobu Tafa Gueye bu doon exprimer wu ci Boy Sey, boo xamul Boy Sey da nga koy ragal, parce que da doon wax way Boy Sey mbër bu fendi la, mbër bu am doole la, il est technique, il est ci, il est ça. Léegi yow wax yooyu boo ci doon prêter attention, doo ñeme ki ngay bëreel. Donc loolu daf ma doon motiver, mu motiver ma, ma entraîné nag lu wóor loo xam ne man gëm naa ni Boy Sey bu ñu jàppantee dina xam ne maa ko ëpp doole.
Bu fekkee bëri nañ 40 minutes, du ma sonn, parce que boobu dama entraîné comme mbaam. Man du ma sonn ci entraînement, dama bëgg entraînement. Donc ñu bëree combat bu metti. Combat bi metti na ba ci biir combat bi ma yëg ni combat bi metti na, mais ma jël suma bakkan bi waakirlu suñu borom ne bés bii tey Boy Seye du ma ci daan, ba Yàlla may ma ci ndam. Donc voilà, troisième combat bi nag Zos la, parce que Zos dañoo bëree, ma daan ko. Ma xam ni Zos ñemewu ma, parce que ba ñuy bëree dama ko duma daan ko. Ma xam ni Zos merew ñemewu ma. Ma ne combat bi boobu tamit perturbation moo tax sax sama combat yàqu, parce que boobu dem nañ ba ci biir ba ma daanee Boy Seye, suma père Gaston ak père Bekaay bëggoon taxawalaat sama combat ak Bathie Seras au cas où bu tournoi bi jeexee. Yéen a ngi fàttaliku bu ñu toogee ci benn signature contrat, ma ne ñi ma Gaston di ma ko wax quoi, fekk Bathie Seras boobu maa ngi signé sama contrat ak Zos. Bathie Seras di ma défier ci biir plateau bi, ba ñoom Gaston ak ñoom Bekaay di ci wax, ba ma xaw ci gis sama bopp. Donc ma jël micro ba ma waxee, man la man buuse màkk laa, bu ma rendee rek damay jékki. Donc wax boobu noonu dafa frustré woon moment boobu suma père Gaston, defe naa at tuuti suma père Bekaay. Moo waral ba ma Zos daanee, donc automatiquement ñu éliminé ma ci tournoi bi, jël Zos.
Mu final.
Mu final ak Lac de Guiers. Donc loolu aussi ça m'a fait très mal, parce que ay règlement la yoo xam ne kenn prévoir ko woon ci tournoi bi. Donc si taa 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 nii rek am na. Donc jàppal nañ ma benn dent bu ndaw, ñu àtte ma ñàkkal. Donc loolu tamit lu ma metti la, mais aujourd'hui c'est passé. Tey fierté la ma bokk ci tournoi boobu, di ci gërëm père Bekaay ak père Gaston bu baax a baax a baax, parce que voilà quoi, tey ñoo ma permettre.